ظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.
Bismillaahi maa ngi jooy saa sang ba, tey saa xarit ba sun sëriñ bu maandu ba. Bismillaahi maa ngi jooy saa sang ba, tey saa xarit ba sun sëriñ bu maandu ba, ka daan liggéeyal Yàlla ak yonen ba, di def lu neex Seexul Xadiim sangam ba. Seex Abdulaat ñim bokkaloon Seexul Xadiim, seeni njaboot daana ca def lu jara yéem. Ku mata jël mu jël sa mbokk jox la, def la ca war lépp te neex buur Yàlla. Seex Abdulaat jàmbaar ju mag jalàqu na, moo yokku sun jumaa ja Mbàkke wàcci na, te daa defar daara ju mag joj alxuraan, moo wàcc ab liggéey te dëkkeek alxuraan, dellooti def kër Sayxu Ahmadul Xadiim ak ay nu ak fooraas yu mag yu ñëpp yéem. Moo defaraat marché Ocass ca Tuuba, yokkaat ko xamle na ci war may Tuuba. Seex Abdulaat moo baax te am yërmande, kenn dootu tuxu Tuuba kafo bay mandi. Néew doole yeeg jirim yi ñépp bokk jooy, seen wéerukaay wa ñépp moo doon seen baay. Néew doole yeeg jirim yi ñépp bokk jooy, seen wéerukaay wa ñépp moo doon seen baay.
Jaxate mi nga xam ne ñoo ànd tey ak Basirou Sy ak Serigne Issa Mbacké, ñëw fekk fii la commission culture et communication bi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu màggal gi, ci exposition bi ak communication bi ñoo ko yor. Ñu tey doon ko waajal tey jii ba tey ñu agsi ci di ko ubbi. Ouverture bi rek lañ doon def symboliquement. Dañuy jox sëñ Abdou Lahad Jaxate rek mu sànni ci ay kaddu, moom mu ñu ubbi exposition bi. Kon sëñ Abdou Lahad, bisimilah.
Xam naa ci teewaayu monsieur le maire di jëwriñ ci liggéeyu kër Cheikh Abdou Lahad bi muy màggal gi ak la demee ne moom, ci turam lay jële kàddu gi jëme ko ci commission bi nga xam ne ñoo yore culturel ak communication ci léppi kër Cheikh Abdou Lahad di ko taxawee. Ñu ngi leen di nuyu ci turam ak ci turu kër gi yépp, taalibe yi, bokk yi ak képp ko xam ne am nga ak Cheikh Abdou Lahad wëlëre te ñëw ci bisam bu tedd bii. Di leen sant nag bu baax yéen ñi nga xam ne yéenay Sëriñ Abdou Lahad yi nga xam ne yéen a méngoo lii sasoo ko 20 at ak ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na ko fekke ay déwéni déwén. Sëriñ Sidi mii di sunu kilifa tam, Yàlla yàggal ko fi ci sunu kanam tam ànd ak wér, mu am yàgg am ngërëmul baayam, yàgg am ngërëmul Sëriñ Tuubaa ak rakkam yi mu ko bokkal yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Abdul Ahad Jaxate, sëriñ Abdul Ahad Ka ak kilifa yu tedd yi ngeen àndal, sëriñ Basiiru Si, sëriñ Issa Mbàkke moom Cheikh Moussa Basir, yaakaar naa loolu moom du kiimaan ci ak teeweem jataay bii. Day mel ne rek dafay teewee jëmmi sëriñ Moussa Basir ni mu demewoon ci Cheikh Abdul Ahad. Ñoo ngi leen di delloo nuyoo ci turu commission culturelle ak communication bi nga xam ne ñoo amal exposition bi te sëriñ Abdul Ahad Jaxate mii ci suñ ginnaaw jiite ko. Kàddu yi nag kàddu yi gàtt rek lay doon, cant lay doon. Cant gi nag ñu ngi koy tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa al xalifatul am, ndax mën nañoo wax ne bokk na ci ñi ñu njëkk a defal témoignage ci Cheikh Abdul Ahad. Te yaakaar naa ne lu ko jiitu jàpp ma ne kenn mas naa gis mu def lu mel noonu, waaye keroog bañ ko ko waxee may nañu ci tempsam, nangul nu ko waxtaan wu am solo boo xam ne yaakaar naa ren jii ñu bari gisaat nañu ko. Mu nekk lu am solo loo xam ne day fàttali lu baree baree bare. Di santaat itam mboolem kilifa yi nga xam ne yépp def nañu ay témoignage ci sëriñ bi. Waaye di santit sëriñ Sidi mi nga xam ne nag lu jiin njaaga te moom mooy njaag, ndax moom moo sàkk commission bii di leen liggéeyloo ci liggéey bii ba noppi nag nekk seen ginnaaw di leen taxawu, di leen dooleel, di fexe ba lépp lu mu soxla ñu mën koo am. Waaye fuñ demit dara jaam jiituñu fa ba lañ fa soxla rek mën koo amee nañ ko bëggee. Kon moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci wetam itam, Rawatina ñaari sëriñ Abdul Ahad yi, sëriñ Abdul Ahad Ka, sëriñ Abdul Ahad Jaxate, ñi ngi leen di sant bu baax yéen ci seen jàpp ci liggéey bi. Ndax ba ngeen xamee ne bëggug sëriñ bee rek ngeen daal di sóob seen loxo ci biir ci fànn yépp. Fu ñuy dem tem laaj ak yombal, kuñ ci jokkoo ci yéen la fa war a dana fa kàddoom dana fa jiitu, lépp lu mu fa war a taxawee dana ko taxawee ba buñ demee dañuy àgg rek réaliser lañ soxla. Loolu nag taxawaay la bu am solo ci liggéey bi, ndax jàpp ndal na lu bari. Sëñ Abdul Ahad Jaxate mii bari na ci xikam yi yoo xam ne moom moo nu ko jox sax, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi koy taxawee ci biir liggéey bi, ni nga xam ne noonu la ko sëñ Abdul Ahad Ka di taxawee. Kon nag ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen xamal ne liggéey bi moom mi ngi nii, ni ko sëriñ Abdul Ahad waxee léegi rek, lu am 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 solo la. Ndax bari na ay boroomi xam-xam yu fiy ñëw wala ay kilifa yoo xam ne dañ fiy ñëw, danañu fi jànge nan la ñuy war a mën a yoree taxawaay yi nga xam ne moom lañ yor ak nan lañ koy mën a doxale. Ndax lu ci bari sëriñ Abdul Ahad waxewoon na ko, te bu njëkk see fii gis ca solution boo xam ne am na ci ñoo xam ne sax danañ toll ci diggante boo xam ne seen solution fii lañ koy jëlee ci exposition bii. Waaye am na it ay borom ñuy gëstu, ay gëstukat yoo xam ne waxtu wu ne dañ fiy ñëw di copier li nga xam ne moom la moo fi nekk ci ay waxi Sëñ Abdou Lahad, mu nekk ay xam-xam yoo xam ne dana leen jural yu baree bare, moo xam ñuy def thèse la ci moo xam doctorat la, moo xam leneen lu mu mën a doon, waaye ñu ngi fi jëli si ay xam-xam yoo xam ne yu leen di amal njariñ ca la ñuy def lay lool. Te jàpp naa ne kuy fàttaliku Sëñ Abdou Lahad ci lu mel noonu ko war a fàttaliku. Bu ñuy wax naan wa inda zikri salihina tanzilu rahma, fu ñuy fàttalikoo ku baax yërmande daf fay wàcc. Yërmande jooju dana nekk yërmande baatin, waaye yërmande zahir ji itam nga xam ne nit ki dafay jëlee loo xam ne la muy sàkku ji ëllëg da koy am tam yomb ko lool. Loolu it yaakaar naa ne ci la bokk. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm te di séentuwaat seen ñu dajawaat fi ni ngeen di déwén, kenn bañ a manqué, te ñu am ci ngërëmul sëriñ bi nag. Jàpp nañ ne sax démb rek ci biñ koy ziyaara mi ngi koy feddali, waaye ngërëm loolu nag dañoo bëgg ànd ko moom ba ci kanamu sëriñ Touba. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax, di leen fàttali suba ci gannaaw timis incha allah danañ def fii waxtaan woo xam ne dañ ciy fàttali dund ak liggéeyu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ngir tëje ko liggéey bi nga xam ne moom lañu sëriñ bi doon sant. Yooyu ngeen di wax nag ci témoignage ak yëpp itam, ñu ngi leen di seereel ne kilifa guñ dem rek ubbil nañu, yaatal nañu, wax naa ñun lam xam lépp ci sëriñ Abdoul Ahad ba ci sëriñ Mamour mi ngeen fekk léegi ñu di ko seetaan. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ci biir loolu nag yii ñu yàgg a dajale, ñu ngi ciy def benn téere boo xam ne dañ ciy tënk lenn ci dunduk Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Téere boobu tàmbali nañ ko ba mi ngi sori, incha allahu su yàlla dogalee mu àgg. Yaakaar naa ne yéen ñaari Cheikh Abdoul Ahad yi moom kenn du leen wax nu lan moo ci war a nekk seen taxawaay. Jàpp naa ne da ngeen ko taxawee ba mu mat sëkk, ndax la ko jiitu woon rek lu ñu leen ci mas a wax nañ ko war a taxawee, taxawee ngeen ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh Abdoul Ahad ñim bokkaloon Sayxul Xadiim, seeni njaboot daana ca def lu jara yéem. Ku mata jël mu jël sa mbokk jox la, def la ca war lépp te neex buur yàlla. Cheikh Abdoul Ahad jàmbaar ju mag jalàqu na, moo yokku sun jumaa ja Mbàkke wàcci na, te daa defar daara ju mag joj alxuraan, moo wàcc ab liggéey te dëkkeek alxuraan.
وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.